Fële ca Accra, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne moom mooy l'ancien ministre Yacine Fall, ñoom nag gisee nañ fa nga xamante ne mooy foofu sa Accra ngir rek daal di am li nga xamante ne mooy ay dox si mbirum diplomatie yi nga xamante ne ginnaaw après remaniement, maanaam changement gouvernement, ñoom ñaar daal daje nañu si wàllum ak fële ci Accra ngir amal ab diplomatie.
Benn rendez-vous balaa boobu may nuyu waa Thiaroye Sam-Sam Télikaro di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao. Suma gars yi foofu souvent sama am na sama benn grand bu ñuy wax Ibrahima, maa ngi koy nuyu. Très souvent daf may reprocher ni dama war di nuyu waa Thiaroye. Da waa Thiaroye daf may bëggee. Donc maa ngi nuyu sama waa koñ bu baax a baax, secteur boobu yëpp, waa Diamaguène Sicap Mbao, Sam-Sam 1 ba 2 ba 3. Tëli Maam Jaara, Fallou Warga, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Alors comme ni nga ko waxee, Accra di capitalu fi nga xamante ni moom mooy Ghana.
Ghana.
Amoon benn rendez-vous wala sax benn événement boo xamante ni dafa daal di amoon, ñu koy wax conférence consultative de haut niveau sur la mise en œuvre de la résolution 8250 des Nations Unies. Loolu nekk benn rendez-vous boo xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ci daal di demoon ngir représenter li nga xamante ni à la limite moom mooy Sénégal. Mu nekkoon benn résolution boo xamante ni, comme ni ma ko waxee, 8250 des Nations Unies di wax en tout cas ci jëm ci wàllu traite, wala wàllu esclavage ak yooyu, wàllu njaam ak yooyu, ak diggante ñi nga xamante ni ñoom ñooy européens yi wala sax suñu nawle européens yi ak Afrique, lan la ñu war a jàngat ak lan la ñu war a def ay pexe ngir respect bi ak cëslaay gi mën a nekk ci ñaar yi nga xamante ni amaana mën nañu jàpp ne bokkuñu ay xeet. Foofu nag ca capitale ghanéenne bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon fa dem pour bokk si ñi war a jël kaddu wala représenter ñi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Et d'ailleurs sax daal dina fay jël kaddu, waaye ba balaa loolu ki nga xamante ni moom mooy soxna Yacine Fall, nekkoon fi garde des Sceaux, ministre de la Justice, moom également mu demoon foofu en tant que invité pour représenter li nga xamante ni moom mooy Sénégal aussi. Mais moom ñëpp xam nañu doon na liggéey ci fi nga xamante ni moom mooy Nations Unies, waaye nag la ko tax a jóg ak discours yi mu fa yëkkati wala sax ak perception bu mu am ci rendez-vous bi pour toujours défendre le parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef. Alors mu nekk benn image boo xamante ni dafay ñu bari en tout cas dañ koy rafetlu à la limite, parce que moom l'ancien premier ministre bi, ba mu ñëwee ca conférence ba, moom sax daanaka moom daa di mu daal di publier ci benn message ni occasion bi nga xamante ni amoon na ko daal di marqué présence am ci rendez-vous bu mag boobu nga xamante ni dafay inscrire ci wàllu justice ak li nga xamante ni moom mooy wàllu histoire suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy tubaab yi. Alors moom nag Yacine Fall nee na la justice historique, la dignité des peuples africains, du renforcement de la coopération panafricaine. Bon, coopération panafricaine bi aussi bokk na ci li nga xamante ni mooy sooklu wala sax idéologie li nga xamante ni moom mooy Pastef, wàllu souveraineté ak li nga xamante ni tamit mooy xeexal réew mi, rawatina fi nga xamante ni moom mooy Afrique, comme ni ko Sankara doon waxee. Yacine Fall nag muy inscrire ci logique gu ak dynamique gu ak idéologie à la limite li nga xamante ni moom mooy parti bi di Pastef. Et d'ailleurs dafa dem participer ci rendez-vous boobu ba nga xamante ni dafay promouvoir le leadership panafricain de Pastef dans les grands débats qui concernent l'avenir du continent. Alors xam ngeen ne Pastef parti la boo xamante ni mi ngi màgg, daanaka matagul 20 ans ci penc mi, mais reconnaître nañ ko en tout cas à travers Afrique bi. Et que rendez-vous bi, comme ni ñu ko waxee, dañuy wax diggante Afrique ak li nga xamante ni moom mooy suñu Europe ak Europe. Donc nag dafay baax panafricain bi nga panafricanisme bi nga xamante ni Pastef daf koy prôné. Yacine Fall jàpp ni dafa demoon en tout cas ngir représenter à la limite le parti Pastef ci logique bi nga xamante ni daa da koy nekk. Alors moom nag mu wax ni nag bon si la croisé à la limite ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pourquoi ñu wax croisé? Parce que si même rendez-vous bi, gis ngeen moment bi moo nekkoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kaddu yi nga xamante ni daal dina koy jël moom également dinañ ci daal di ñëw. Mais Yacine Fall en tout cas ñëwaat na tuuti ci solo si waxtaan bi, mais ñëwaat na également ci rencontre bi nga xamante ni am na ko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye nag lépp di fay ànd di wane ni ku ci nekk rek, c'est-à-dire que Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours am ak Yacine Fall à la limite xaw na wuute. De son côté, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a défendu devant les participants le principe d'une justice réparatrice qu'il considère comme un levier pour bâtir.
Maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jàpp ni justice bi mu bëgg moom mooy justice boo xamante ni dafay réparer ay erreurs yoo xamante ni jotoon na fi am, ndax comme ni ma ko waxee rek, occidentaux yi bëri na ay injustice yoo xamante ni ci suñuy maam jot nañ ko dund ñun ak ñoom. Donc moom jàpp na ni bu ñuy dem wala sax ak lu mu ci mën doon ci wàllu yoon, que ce soit muy dëkku Afrique yi, muy européens yi, jàpp na ni moom dafa war a nekk justice réparatrice, maanaam justice boo xamante dafay réparer, pas justice boo xamante ni voilà, maanaam réparer des erreurs yoo xamante ni jot na fi am, mais pas justice boo xamante ni à la limite dafay fayantoo. Alors ki nga xamante ni nag moom mooy le chef de l'État a insisté sur la nécessité que la résolution des Nations Unies pour la traite transatlantique, hein, des esclaves ouvre une nouvelle étape fondée sur la vérité, la mémoire, la justice et la responsabilité partagée. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ci li nga xamante ni mooy résolution boobu noonu ñu war ko xaatim wala sax ñu xaatim ko, muy wax ci wàllum njaam ñi ak étape bi nga xamante ni war nañ fa daal di weesu jëm ci wàllu yoon ak li nga xamante ni mooy responsabilité partagée. Ku ci nekk rek li nga ci am comme responsabilité ñu daal di koy situer bu baax a baax. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a également rappelé que la gestion des réparations dépasse seul aspect économique, maanaam boo tooñee nit wala njuumte ba amee nga war koo dédommager wala nga war a réparer erreur yooyu noonu, yemul rek ci li nga xamante ni mooy wàllu yoon, waaye dafay dem ci li nga xamante ni dafay romb sax à la limite wàllu économie ak yeneen di ci topp. Ba léegi ki nga xamante ni moom mooy Yacine Fall moom dafay ñëw wax ni la vérité historique ak restauration des dignités, la restitution des biens culturels africains, la transmission de la mémoire aux jeunes générations ainsi que le renforcement des liens entre l'Afrique et sa diaspora. Moom comme ni ñu ko xamee, yàgg na xeexal africains yi ci diaspora bi, yàgg na xeexal à la limite Sénégal ci diaspora bi. Moom soxna Yacine Fall dafa ñëw à la limite ci logique boobu, wax ni li nga xamante ni diaspora bi ak ñi nga xamante ni mooy maanaam africains yi ak diaspora bi, nan lañu mën a fexe ba ñu àndandoo nekk benn ci ay génération, rawatina ndaw ñi, ñu renforcer lien yi bu baax a baax fii ci Afrique ak fi nga xamante ni moom mooy diaspora bi. Alors comme niñ ko gisee, maanaam rendez-vous wala ndaje boobu sax dafa inscrire en tout cas ci logique wala sax pour la première fois en tout cas depuis ba mu ko daal di démettre de ses fonctions, mooy garde des Sceaux. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo nekkoon ci semaine bi wala sax démb première ndaje boo xamante ni daal dinañu koy dajee ci benn intérêt commun lañ fa waxtaanee, ndax jot nañu am temps am wax am déet. En tout cas ku ci nekk yaa ngay défendre sa cause. Bassirou Diomaye Diakhar Faye parler de façon large à la limite. Yacine Fall aussi même chose, mais Yacine Fall dafa gën a préciser c'est dire, c'est-à-dire que dafa gën a wax ni dafay ñëw pour logique bi nga xamante ni parti bi di Pastef mi ngi ci ñoom duñu ko wàcc, mooy représentativité bi mu jàpp ni am na parti Pastef am na ko ci Afrique ak xeexal li nga xamante ni maanaam panafricanisme bu ñuy xeex. Loolu aussi dafa bëgg parti bi di si gën a wane boppam. Moom mu doon à la limite nekkoon miroiru parti Pastef foofu ca rendez-vous ba. Voilà, loolu moo nekk en tout cas ndaje bi amoon foofu. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk si, ki nga xamante ni nag moom mooy soxna Yacine Fall bokk si. Comme quoi voilà, wolof neen wër-wërloo yàgg-yàgg daje. Ndax wër-wërloo sax da cee amoon am déet en tout cas.
Yacine Fall sax borom xam-xam la.
Waay.
Xam-xam bu mag la, Voilà, de borom xam-xam la.
macha Allah. Nations Unies des années en fait.
Ñu ci bëri parfois dañ ko doon tooñ par rapport ak discours am, ñu naan mënul def, mënul yor diplomatie, mënul kii période bi nga xamante ne moo doon dox ci wàllu woowu. Mais nit ku am xam-xam la et que bañ na ko ba étude en anglais la def. De ce fait loolu mooy parfois handicapé tuuti li nga xamante ne moom mooy français, mais te nekkul ne dafa nul. Sénégal moom boo dégg boo waxul français parfois bu xaw a fluide, dañuy foog ne voilà, dañuy foog ne en fait loolu mooy réalité Sénégal. Ñi dañoo xamul. Dañuy jàpp ne bu fekkente ne sa français fluide dul rek que yow amoo xam-xam, alors que du loolu. Donc moom nitu xam borom xam-xam la bu mag a mag a mag, lu bëri loo xamante ne tey jii jàng na ko, et que je pense que ni dajeem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit lu war a mën a nekk la. Pastef day wane toujours que ni am na ay leader, am na ay nit yi nga xamante ne ay membres ya fa nekk yoo xamante ne ils sont capables gérer li nga xamante ne moom moo jëm si wàllum réew mi. En tout cas dajale boo xamante ne bu am solo la si moom Yacine Fall, mais bu am importance par rapport ak membre Pastef bu mu doon ak li mu nar a jural ëllëg Pastef si li nga xamante ne moom mooy ëllëgam si parti boobu. En tout cas am na solo, Ouzin, balaa ñoo jàll si beneen.
Dafa fekk ni comme niñ ko nit yi di waxee, xam nga parti Pastef aussi, comme ni nga ko waxee, dañu commencé am représentativité ci àddina bi sax, j'allais dire, à travers les discours d'Ousmane Sonko. Boo xoolee Ousmane Sonko, à chaque fois wala sax rare fois yi mu génn dem ci dëkku Afrique bi, gisoo dañu koy traité comme benn président bu ñëw fi nga xamante ni moom mooy, gis ñu keroog bu muy dem Burkina Faso, gis nañ bi mu dem fi nga xamante ni moom Côte d'Ivoire, te Côte d'Ivoire sax à la limite gis nañu ñëpp xam nañu France lay faral di jàppale, mais teewul Ousmane Sonko ba mu defee tournée boobu, ku ci nekk fu mu la seeti rek dafay mel ni benn président moom moo ko seeti. Mu mel ni jeune Afrique yi dañu retrouver wu en tout cas le discours d'Ousmane Sonko, et que même discours boobu noonu jàpp naa ni suite logique la que ki nga xamante ni moom mooy Yacine Fall mu dem représenter li nga xamante ni moom mooy parti Pastef. Fois ni parti Pastef nag au delà jéggi na li nga xamante ni moom mooy frontières yi, comme au temps de Y'en a marre, dem ba maanaam inspiré li nga xamante ni mooy les jeunes générations, ba ci bale bu Burkina Faso, gis nga ni Y'en a marre moo leen inspiré moom ci wàllu activisme, bëgg sa réew. Donc ci logique boobu rek la ñu nekk. Et puis c'est vrai que Burkina Faso am na ay entité politique yu nduru loolu, waaye boo xoolee Ibrahima Traoré moom dafay jël à chaque fois référence ak ay xalaat ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Même pas une semaine sax doon na wax ci li nga xamante ni ni ñu war a protéger li nga xamante la personne d'Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko am na solo bu baax a baax. Boobu lay ndaje foofu ca Accra la xewee woon. Beneen point bi nga xamante ne.